أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, ñu ngi ziyaara ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu dellu si ci sunu daara yi, di ñëw tey ci qasida maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa ammana bi nafaxaatihi wa amdaadihi ila yawmi ddin. Muy qasida fa inna diina rasulillahi, di qasida boo xam ne daf ci tënk ponki lislaam yi, wane ci tamit dégginam ci li ponk yi jëmmal. Mu ne fa inna diina rasulillahi, diina yonent Yàlla bii dey, fii nekk na ci lanaa ñelnu xallul mashaakili, ficci lënt lënt yi, duniyaaha yu àdduna yi, wa uxraaha ak yu alaaxira yi. Diina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji daal solution problème yépp ngi ci, moo xam problème mu àdduna la wala problème mu alaaxira la. Kaanat najaibuhu, kaanat nekkoon na najaibuhu warwaayam ya, tazri di xeeb bi suratiha ca seen gaawaay ba, sayra sawaariixi doxi roket ya, addnaaha ya gën a jege, wa aqsaaha ak ya gën a sori. Mu ne waruwaay yi diine ji am di ko jox ñoñam pour ñu dem ci seen borom, mu ne waruwaay yooyu de ñoo gën a gaaw roquette wala boog fusée yi ñuy sànni. Mu ne ñoo ko gën a gaaw, moo xam nag roquette yi nga xam ne ci distance bu jege lañ leen di sànni, wala roquette yi nga xam ne ci distance bu sore, yi nga xam ne portée bu long lañ am ak portée bu court lañ am yépp. Mu ne waruwaay yi nga xam ne moom la lislaam di jox njabootam pour ñu dem ci seen borom ñoo gën a gaaw fusée yooyu noonu. Hadi bi bukratiha, hadi bi xarratiha, hadi bi xumratiha, hadi bi ustaha. Mu ne hadi benn wenn waruwaay a ngi nii bi bukratiha ca suba ga, boo xëyee ñu jox la benn kaar nga yéeg. Hadi beneen kaar a ngi nii bi xarratiha ca bu naaj ba tàngee, te mooy bu njollooree. Hadi beneen kaar a ngi nii di dem bi xumratiha bu jant bi xonqee, te mooy bu sowee. Hadi beneen kaar a ngi nii di départ it bi wustaha ci bu xonq-xonq yooyu sowee, te mooy mu tuddee ko bu digg doom. Ku foofu mu tënk fi ñeenti julli yi: bi bukratiha mooy jullik suba, bi xarratiha mooy jullik tisbaar, bi xumratiha mooy jullik tàkkusaan, bi wustaha mooy jullik timis. Waaw, benn kaara ngi nii bu jant bi fenkee ci suba, benn kaara ngi nii ca suba, beneen kaar ci bu jant bi tàngee, beneen kaar bu jant bi commencé di xonq te mooy tàkkusaan, beneen kaar boo xam ne nag moo diggal kaar yi te mooy julli timis. Moo tax ñu jàpp, ñu wax ni moom dafa jàpp ni salaatul wusta mooy jullik timis. Haadi bi zulmatiha id yazkunuuna laha, akrim bi zulmatiha, akrim bi suknaaha. Haadi beneen kaara ngi nii bi zulmatiha ci lëndëm ga, bi nag beneen kaara ngi nii boo xam ni faaw lëndëm gi dugg si bu baax pour mu soog a départ. Is ndax yaskunuuna dañuy dal lahaa ñeel ko. Waaw, bu nit ñi demee ba dal daal ndax lëndëm gi dugg si na, ñu ne nag am na benn kaar buy dem. Akrim kawteefuk tedd nga bi zulmatiha ñeel na lëndëm ga, akrim kawteefuk tedd nga bi suknaaha ñeel na dal ga. Waaw, est-ce que dal googu, est-ce que lëndëm googu nga xam ni Mooy kaar bi mujj ci bëccëg bi di ci la kaar bi mujj ci bëccëg bi di dem. Donc mu tënk juróomi julli yi ci ñaari bayti yi. Mu ne daal waruwaay yi nga xam ni moom la lislaam jox njabootam ñu ci yéeg ngir dem ci seen borom, juróom yii bokk na ci, te mooy bi bukratiha julli suba, bi xarratiha julli tisbaar, bi xumratiha julli tàkkusaan, bi wustaaha julli timis, mu jàppee ko salaatul wusta, bi dulmatiha julli gee. Mu ne nag est-ce nag lëndëm goog nga xam ni ci la gee di jot, est-ce que nag dal goog nga xam ni ci la àdduna bi yëpp di dal ci waxtu woowu nga xam ni ñu liggéey woon ñëpp wàcc nañ, ndax foofu moo tàqale diggante ñaari bés yi, maanaam bëccëg bi jeex na, guddi gi di dugg ci. Dal googu ak lëndëm googu, mu ne loolu yéem na ma. Wasawmu, koor a ngi nii bokk na ci waruwaay yi, dikraa di fàttaliku li ayyaamil qubuuri ñeel bési bàmmeel yi. Woor day fàttali bésu bàmmeel yi, lahum ñeel leen. Wala nga ni wasawmu koor, dikraa fàttaliku la, lahum ñeel leen, li ayyaamil qubuuri ci bési bàmmeel yi. Wa fil qubuuri nekk na ci bàmmeel yi, lahum ñeel leen, ahlun ay mbokk, bi sul bi zulfaaha ci ñu gën a jege. Koor a ngi nii war a fàttali nit tëdd gi muy tëdd ci bàmmeelam. Ña ca bàmmeel ya lekkuñu naanuñu, moo tax yow it boo wooree sa xel war na dem ci ñoom. Moo tax it bu sa xel demee ci ñoom war nga mën a am jom ak muñuk woor, parce que di nga tëddi nangami at yoo xam ne doo lekk doo naan. Kon bu la ko Yàlla laajee ci benn bëccëg nga war ko koo jox. Mu ne nag te ci bàmmeel yi ku nekk am nga fa ay mbokk yoo xam ni sorewuñ la. Waaw, mbokk yi sorewuñ, maanaam mbokk yu la jege lañ, waaye fa ñu tëdd it sorewuñ. Mooy la mu wax ni barzax rido ba fi dox woyof na lool. Maanaam daal kon ci bayti yi mi ngi ci tënk ni diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal solution problème mu àdduna yeeg yu àllaaxira yi ngi ci. Diine ji jox na ñi ci bokk ay waruwaay yoo xam ni ñoo gën a gaaw ci yóbbu sa borom, ay fusée spatiale. Fusée yooyu bokk na ca bii départ suba muy julli suba, ak bii départ tisbaar, ak bii départ tàkkusaan, bii départ timis, ak bii départ gée. Mu ne nag bu dee koor nag moom day fàttali nit bàmmeel, te bàmmeel nag ña fa ne soriwuñ ñu, te sunuy mbokk lanu. Donc mën nañu tënk foofu ba beneen yoon. Wassalaamu aleykum wa rahmatulah.